Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bu wér, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ak di ñu seetaan, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, di siyaare Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké, sunu sang di sunu Serigne, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal Serigne Saliou ndigal cuun mii toog di sunu xalifa, di ñaan Yàlla it mu yàggal ko fi. Bis bii nag day bis boo xam ne daa doon bis bu spécial ci yoonu murit, ndax day mel ni bis bii kat bis bu njëkk la. Mën nañu ne bis bii ñu ngi koy doog a teewee. Xasaay it yàgg nañ koo jàng, ndax Serigne Touba ko digle woon, joxe ci ndigal. Sunu waajur wii di Sëriñ Béthio, di sunu sëriñ, nga xam ne lim ci def ci xasaayit, ci digle ko, digle am ñàngam bis bu Yàlla sàkk, ñi fi taxaw ci suba ak léegi, loolu firnde la ci bu jar ñu koy leeral, ndax biñ fi taxawee ci suba ak léegi ba tey gisoo ci kenn kuréel, ñoom ñëpp dañoo bot seeni loxo di ko jàng. Buñ ko doon def fii ba suba, kuréel yi dinañ wër te duñu jeex. Loolu nag day firndeel Sëñ Béthio ndigal la ma jotoon ci Serigne Saliou ngir mu fonk xasida yi te mu teg ko fi mu ko tegoon, ñu gën ko cee ràññee ak lii di màggalu Tuubaa gi ñu jub si. Waaye nag banderole yi gis nga ko, liñ ciy bind Grande Nuit des Xasaayid. Kon bis bii du woon bis bii ko tax a jóg. Kon yàgg na noo def nuy xasaayid ak lu ne, waaye nag bis bii li tax muy gën a am solo mooy ki ko digle. Ki ko digle daa bokkul ak ñun ñii. Xasaayit li muy baax baax baax, ki ko digle tey day tax mu gën a baax. Ku joxe ndigal tey ne na ko fekk fii jàngal ko xasaayitu Serigne Touba yii, daa tax luñ ci amoon benn ci doon ko jàngal sunu bopp danañ ci am 100. Serigne Mountakha, man damaa bokk ci ñi ko xamoon balaa moo toog ci xalifa Serigne Touba gi ci njaareem, ndax daal di Serigne Bassirou Cissé laa ne woon. Weeru koor gu jot fa daan woore. Serigne Mountakha mësta siggi ci xasida yi, ci la mësa ne, ci ku ko xam moom la mës a dund. Loolu ñi ko xam bu njëkk xam nañ ko ci moom. Kon bu wootee lii tey, réew mi tollu demee ci jafe-jafe yi mu demee ci mbas mi ak ci tawat gi, mu woote journée xasaayit, daa jaar Yàlla fi mu bëgg ñu jaar ko fa, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba li mu wax ci xasaayit yi te joyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy ñaan Yàlla, Yàlla da koo boole woon ak yonent bi, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon Xaadimu Rasuul. Yàlla ku koy ñaan da nga koy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindum Sëñ Tuubaa yi nag dara da koo gën a kawe ci ñaan yonent bi, ci tagg ko, ci bégloo ko. Sëriñ Muntaxa comprendre loolu, xam ko, moo tax mu yóbbaale ñu ñun ci tawféex ba tax ñu def lii nga xam ne ndigalam la. Sëriñ Tuubaa nag daf ne julli géej yeeg yëpp ñun mën naa yéeme ci ñeneen, waaye xam tolluwaayu Sëriñ Tuubaa as tuut ci ñun day xam, ñun xam na ne yéemewul. Sëriñ Tuubaa nee na lii sama miracle mooy sama bind yi, sama xasida yii mooy sama kéemaan, xasida yii mooy samay miracle. Kon bind it ne xasida yi tuwasilu aqlaami ilallaahi haabidan bilaa xalwatin wallaahu amaa xam kama ax na. Kon ku fi ñëwoon tey jaay ma ne jàng benn baat rek ñibbi da ko doon jar. Kon ñuy santaat bu baax rek, tey ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, ndax bu fi yàggee kat wóor nanu ne ñun dinañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax ku la gën a xam yoon wi bu jiitoo boo toppee ci ginnaaw wóor na ne fa nga bëgg a yegg da nga fa yegg. Li bis bi kawe kawe kawe, ndigal lim ñu ci jox muy baatub ndigal loolu nga xam ne mooy fondement yoonu murit, jox gim ñu ko jox ci bis bi moo nu gënal luñ fi mën a jëlee. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ñu yàgg koo ànd ak moom ci barkeb sëriñ bi. Li mu digle da cee jiitu, ndax gëm Yàlla daa bokk ci Gëm dogali sunu borom, gëm dogali sunu borom weesuwul mu wàccee fi mbas, nga gëm ne am na, xamal ko ñi ngi ko war a xamal, muy sag ñooñ ak mboolem jullit. Ndax moytukat lu am solo la. Sunu borom moo sàkk nit ñi, xalaxal mawta wal xayaat. Bis bu nit di dee de kenn mënu koo mooy. Waaye ginnaaw loolu kat dane moo ñu wutal ay médecin, mooy fajkat yi. Serigne Saliou Mbacke waxoon Cheikh Béthio ne ko na nga jàpp ne médecin yi de luñ la digal, man mii maa la ko digal. Jotoon ndigal ci médecin yi ci luñ ko wax, na jàpp ne moom Serigne Saliou ko wax. Loolu nag day wanewaat aaya bi sunu borom naan: wabtaxi fi maa aataaka daaral laaxira wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana llaahu ilayka wala tabxi fasaada fil ardi inna laaha laa yuhibbul mufsidin. Mooy adduna bi ñu ne fi ba mu mel ne duñ fi jóge, waaye nañu fàttaliku àllaaxira ba mu mel ne suba lañ fay dem. Kon lii Sëñ Muntaxa digle, médecin yi digle ko, muy mesure barrière yi, képp kuy nit tey doomu aadama, suñ borom fonk ko, bokk ci alxuraan ne ñoom la gën a fonk. Fonkeer gi nag daa weesuwul ñu xam liñ ñuy digal li gën ci ñun, ñun ñu bëggal ko suñu bopp te jiitu ci. Kon Sëñ Muntaxa loolu rek la ñuy jiital, ndax yaakaar naa ne bu ñu wérul, liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñuy bëgg duñ ko man. Bu ñu wérul, sàmm suñ njaboot gi ñu bëgg duñ ko man. Kon wéree lépp foofu rek la Sëriñ Muntaxa woote. Moo tax ba nga ñëwee fekk Sëriñ Sall ndigal, moom it mu jiite ko takk masque, nga ñëw fekk ñëpp takk masque di jëfe ndigal li, ndax ndigal li kat takk masque yi ci la. Jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.